Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ma delsi ci waxtaan woo xam ne dama koo jëmee ci waajtaayu safar ak safariyaat yi, safar yi ñu ciy def. Nga xam ne bi ma ko ci waxee daaw, am na waajur bu baaxu ma jël ni ma Ndakaaru day nattukaay. Am na ca benn marché boo xam ne bu ñu xoolee la ñu defee safar, mooy daayira yi fa def safar yëpp, àgg na ci 47 millions. Te gis nga léegi safar yi ñu ciy rey nag, di ci rey ay xar, di ci rey gilleem, ba noppi ñëw Tuubaa nag di xuus, wala ñëw Tuubaa di tapaasu ak lëndëm, di dox ci lëndëm, gëneewul noonu. Faaw nuy waxante daal di laabirante. Ab murit tam nattukaayam mooy li gënal Sëñ Tuubaa rek moo gën. Ab murit xelum boppam warta doy. Li Sëñ Tuubaa wax ci Naxju Xadaa il Xaaj: iza saada al maqduru aw saaxakal muna ala yadi seyxin fil haqiqati baari'u, faqum fi hawaahu wa tabia li muraadihi wa daa kullama min qablu kunta tusaani'u. Ab murit dootul doxee xelum boppam, lu sëñ bi bëgg rek. Cheikh Ibrahima Fall ba muy diine de moom noonu la meloon ak njabootam ci lañ nekk. Fi mu toll njabootu Cheikh Ibrahima moom bu jubu woon a def safar goo xam ne kenn du ko man, fi mu toll kenn du ko man, waaye ñoom dañuy takk àddiyee yóbbu kër Cheikh Ahmadou Mountakha, daloo itam gani Sëñ Tuubaa yi, sant Yàlla, jàng alxuraan. Te niñ koy defee itam buntu kër Sëñ Tuubaa yi noonu lañ koy defee. Gisu leen fi benn seex buy woote safar. Kon mën naa am ñun taalibe yi ñoo ko ci def ngir ak xéer, waaye mën nañ cee gën a waxtaan. Safar yi nga xam ne màggalu Tuubaa dafa lënkaloog nawet fi mu ne. Tuubaa ci kanam gis ngeen li muy daal, li muy daj opération defar yoon yi. Am na ci ay mbedd yoo xam ni lu xaw a jege 100 mètre da ngay gis ndox mi kenn du mën a jàll. Mbedd mu gudd, gis mbedd moo xam ne léeg-léeg mbedd 20 mètres la, mais benn oto du mën a jàll. Ñu war a manque ndox mi, an suuf soosu nga xam ne si tey mooy suuf si màndi ndox, lal fa jeneen suuf soo xam ne nit ñi nañ fa mën a dem ni màggal di dem ak dikk. Te yooyu du boobaa yooyu du bari. Ñu jël alal jooju nga xam ni mënoon naa dem foofu ci Touba ci kanam, wala daayira bu ko joxul Touba ci kanam itam sañ nga dem seet mbedd moo xam ne yow yaa koy sosoo, yow daayira bi nga defar ko, jënd xeer bu jaree xeer, def fa piste tëli soo ko mënee, wala nga lal fa latiri, wala nga def fa suuf. Am ci yenn kër yoo xam ne mën ngeen a dimbali seen borom ban màggal fa, mooy da ngeen di ñëw manque ndox mi, indi ñetti moto pompe ñu nekk fa. Loolu daayira yi war na, loolu moo doon seen liggéey. Njiitu daayira yi, yéen jëwriñ yi, alal Sëñ Tuubaa ji ñu teg seen loxo muy dem ci loxo yi trésorier bi muy denc alal jooju, joxuñu leen ko yéen, waaye Sëñ Tuubaa lañ ko jox. Kon yéen njiitu daayira yi, bu ngeen bañee sëñ bi laaj leen loolu ëllëg, def leen ko fi ngeen ko war a def. Xam nga tey jii lekk ak naan yi ñuy def nii mooy xeetu rago yeeg mis yeeg yooyu, kenn mënta jox kenn nu mu mënta lekk këram, ndax ginaar bu dee du ci bërëb VIP yi, ginaar yaakaar naa 5000 lañ koy lakk. Ay sawarma, hamburger, bifteck, lu waay bëgg, rago, maanaam nit ñi xiifuñu. Kon safar yi liñ ciy joxe, ana kan moo mën a def safar ba jox nit ñi luñ mënta lekk seen kër? Fruits yeeg yëpp nit ñaa ngi koy am seen kër. Loolu nun nii ay dongo yu ndaw la, waaye luñ bëgg a reere rek dañ koy reere, luñ bëgg a reere rek reere. Kon man kenn mun maa jommal ci tegal ma dara. La ma gënal mooy nga defal ma ko Tuuba. Màggaluk nawet la ñu nekk te génn guñ ci millions yi ñuy def ci safar gi, ba boo ko boolee mu doon ay milliards. Loolu dañoo war a dem jébbal ko Sëñ Muntaxa, wala ñu jébbal ko Touba ci kanam mi leen wuutu ci Touba di leen ko defaral. Waaye da nga ci gis daayira boo xam si def nañ seen safar gu rëy. Su ko defee nag bu màggal see ngàbbu seeni walis di tefasu, maanaam di liiru miir yi ngir jàll, te gis fa ndox moo xam ni lañ safare woon lekk. Xaalis Sëñ Tuubaa bi ñuy lekk lan war a bàyyi. Xaalis bi, xaalis sëñ bi nga xam ni wax naa ko benn interview kii, maanaam noonu xéewal yi ni mu mel, ndax am na ay jamono am na lu sëñ bi bindoon bayit woo xam ne bi ko Sëñ Tuubaa bindee, nee na xéewal gi dafa tuuru ci murid yi ba yaatu. Muy laaj boroomam lu waral loolu, ñu xamal ko ni bayit wi nga bind danga koo def mbooloo, pluriel, maanaam ñaanaleel ci ñëpp, suñu boroom nangu. Waaye sëñ bi daa tasrif bayit yi, soppiwaat ko, delloo damay ji ci moom ngir bañ ñu bew. Maanaam buñ doon ay muriti bakkan, ndax bakkan moom lañ sëñ bi doon wattuloo. Murit day rey bakkanam. Sëñ Tuubaa daana wax sëñ Mbàkke bu sa nee ni ko nan rey bakkan yi bala koo Yàlla rey. Kon nañu xam, dañoo wax ne afdalul ilmi ilmul xaali, Li gën ci xam-xam mooy xam li xew jamono bii ni Touba mel, infrastructure yi Sëñ Muntaxa jublu woon na daaw ne bëggatu la gis moom li wër jumaa ji taa. Kooku moom luñ ci mën a def ci yitte nañ ko def. Alal ju bari la génne, gis nga ni mu songaatee nii jumaa ji. Kon safar dafa am uslub buñ ko war a defee. Waxtaan wa bu mu ñàkk, nañ woo ab waxtaankat, su ñëwee itam lu sedd xolu nit ñi nañ ko jox, nañ woo jàngkat, ñooñu laaluma seeni kii, ndax mënusu la def xew-xew lu dul waxtaan dafay am ab jàng. Kon ñi ci féete ci lañu bokk. Waaye mën nañoo def café, kenn ku ne reere këram ba noppi ñëw, wala ñu def ataaya, wala ñu def was, yooyu yëpp mën nañ ko def, def ay madeleine wala yeneen lu ñuy def yoo xam ne mën naa gunge. Waaye mis wi rek domp rek, su ko defee kenn ku ne domp. Am na ñoo xam ne dañuy reer di ñibbi. Di sant Sekk moom fi doon moom safar gi bu dikkee da ngay gis dañuy topp nii safar yi rek di reer di ñibbi rek, maanaam di lekk xaalisu sëñ bi rek. Te am fu ñu ko mën a defal foo xam ne moo gën, te nee naa li gënal sëñ bi moo gën. Kon safar yi kenn ku ko doon def na nga ko def, waaye lañ ca daan def na nga ko wàññi len li nga fexe mu jiitu la Tuuba, ñu éclairer la mbedd yi, boo ñëwee mën a gis mbedd yu leer, dindi la ndoxum taw mi, boo ñëwee bañ a xuus, jege si ndoxum naan mi ba boo ñëwee mën a am lu nga naan. Murid yi bu dee ni ñu war a sot sotoo Tuuba dëgg-dëgg sot sotoo nañ ko, du ñuy jiggaani dara, ndax Yàlla defal na leen xéewal. Sëñ Tuuba ñaanal leen ko: wahab li kulli man ilayya maala, waxfir li kulli man ilayya maala, wa an yadayhi la tuzaazi maala. Murid yi kenn ëpp leen alal, loolu moo xam nañ ko. Daayira yi li ñu man kenn mënu daayira, amul benn daayira booy fëgg keesam te daanaka lu mat 20,000 nekk. Kon nag rafetee na lool ngeen dem fekk jàmbaari lislaam ji nga xam ni mu ngi yan bu diis, muy sëñ Abibulahi Mbàkke ak doom ju baax ji sëñ Mamor mi jiitu Touba ci kanam. Ngeen ñëw jox leen sec bi ñu signé Touba ci kanam, bindal leen rusi wane ni daayira Miftaaxu Nasri wala daayira Jësbul Xulub bu Ndakaaru wala nangam wala daayira kii bu Thiès. Thiès moom dama fay bari ay gars, su ma fi tuddee benn turu daayira rek far mu tawee ñu ne Moussa Gueye ñun lay wax, waaye ñëpp laa wax rek. Sëñ Muntaxa gaa ñi di ko laaj ci xaside yi, mu ni xaside yëpp laa wax, gum la leer ni sëñ bee ko bind rek, waaye daayira yëpp laay wax rek. Mën nañoo def safar ndax dañ koy màggalee bis bi, waaye yàq gi ñu ciy def ak lekk gi, lekk googu ngeen di joxe amu ci génn kër goo xam ne dañuy dëñee baa ñuy fande baa ñuy fande. Xéewal yi doy na moom, nit ñi luñ bëgg a reere reere. Kon nañ jël alal jooju ñu delloo ko Tuubaa, defaree ko ko. Mbedd yu yaatu yi bari na ci mbedd yoo xam si tey li ñuy def ci safar yi mën na koo tëli. Bari na tey ñàkkum ndox mu nuy wax yoo xam si nangami citerne, ay camion citerne sax, alal jooju mën na koo jënd, te loolu bu ngeen ko joxee Touba ci kanam du leen ko yàqal mukk. Képp koo ci xam ne itam mënal nga ko sa bopp, demal ba Touba nga seet loo ci war a def yàq daayira bi, ngeen def ko xidma. Su ko defee bu ngeen delluwaatee di ngeen xam ne safar na. Waaye am na ñoo xam si moom fii ak yëf yi niinul di jolli fee ñuy dem ak a dikk, tey la safar gi, sol ponkalu caayee di takk der gi dem ak a dikk, yooyu bakkan képp la. Te bakkan lépp luy tax mu am kàttan wattandiku, ndax sab noon la. Li Muhammadul Busiri waxoon ci Burdatul Madih: fasrif hawaha wa haazir an tuwalliyahu inal hawa ma tuwalla yusmi aw yasmi wa raiha wa hiya fi l amali saimatun wa in hiya stahlatil maa fala tasumi. Bakkan lay wax ak bànneex, dee leen xool ñoom ñaar. Lépp loo gis ñu nekk ca nag ni tekk, donte loola sax da ngaa yaakaar ne lu diis ci moom la. Alxuraan sax dañuy wax ne boo ko day jàng di ko jàng ba léegi, soo ko day jàng dootul métti ci sa bakkan. Seetaatal beneen méthode boo ko jàngee ba yëg ni bakkan baa ngi ciy métti, ndax ci li gën ci jëf, wa kullama alin wa kullima ani nafusi saqula ka misli infaaxin li saxsin baxila wa sawmu li sarahi wal qumuli li mubtaxi suhrati wa tafdili. Li gën ci jëf mooy li gën a métti ci bakkan. Fi mu toll bu dee ni ñu dajaloo fii baas yi ñëw jànk di ñëw, bu dee looloo neex ñu def ko safar gu yem, waxtaan nit ñi xaybatul baxriya, wala ñu waxtaan ci ñoom siddiqul iraada, waxtaan ak ñoom toog nii ñëpp toog ci suuf, ñu noppi ñaanante naan ka fay dem. Loolu ni mu méttee ci bakkan yi noonu la ci gënee. Waaye ñu ñëw nag folklore bi tàmbali ci suba, saaf ka fay di dem ak dikk, yooyu yëpp bu dee loolu moo neex ci bakkan, gënu ci bakkan. Li diis ci moom moo ci gën, te lii moom lañ mooy liñ Sëñ Tuubaa wax. Faw ñu xoolaat murid gi ñun niñ koy doxee. Lu ci yàqu rek mooy nu na te dara taxul rek lu dul bakkan. Faaw nuy waxante dëgg, lekk gi faaw nu koy wàññi, ndax daanaka màggal Tuubaa rek bernde yi fa lañ koy bàyyi. Comme bu demee màggal bernde, gàmmu bernde, laytu xadar bernde, lépp bernde. Safar gi ñu bëgg a topp bis première fanu safar bernde, ñaareel ki bis bernde, ñetteel bi bernde, juróomi bi bernde, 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 bernde mu ngi bëgg a ëpp nag.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.